Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama mbokki jigéen ñi, maa ngi dégg yéen waxtaan woo xam ne bu ngeen ko dégloo, mën naa am nag muccoon ngeen ci sax, waaye da ngeen ci gën a mucc. Mooy jigéen ak mer. Mer li mën a def loo jigéen. Jigéen ñi gën a réccu ci àddina la ñu def, mer moo leen ko def loo. Ndax jigéen suñu borom da ko bindee xel ak xol boo xam ne faaw day wéeru ci kenn, mooy day am ku muy diisool, am ku muy waxtaanal, am koo xam ni li ko xel mi di laaj ñaare bu ci jaaxle jaaxle ci jaaxle ci day waxtaan ak nit ñu tontu ko ci. Ndax jigéen léeg-léeg fi mu toll bu xalaatee rek ni nangam, loolu lay jàpp moom, loolu la Yàlla bind ci xol bi xel mi, loolu lay jàpp, maanaam njortam mënta rafet. Sunu borom da koo bind ci googu fànn moom jigéen. Nit ñaa ngi misaal misaal rek la naan Aadama keroog bi ko Xawaa bëgg a lekkloo ci garab gi, ngir xiwaar la rek. Xiwaar dañ koy waxtaanee noo xam ni day tax nit ki mën koo dégg, maanaam am ci lum naan a kafe. Nee nañu bi Iblis jéemee jaar ci Aadama, Aadama nangul ko lool, ni ko sama borom dama koo tere, mooy sajaratul xuldi googu nga xam ne nee nañu àjjana garab googu doo nga fa wex. Xam naa waxtaan wi dana xaw a wiiri, waaye li ma ci jublu mooy jigéen ak mer ba tax ñuy soode wujjam, wala muy lakk doomi wujjam, wala mu koy sànni ci ab teen, wala muy dagg ay cër, cëri borom këram, noonu laa ko mën a tuddee. Am na soxna soo xam si dégg naa dañ ko wutaloon wujju, ligne de mel yi, yaakaar naa anglais naa ko xulee la moom. Ceetu gi, ceetu gi. Nee na soxna si moom ma nga toog rek ni rum ànd ak buumi nafaam, ndekete waajal na paaka boo xam ne dafa bëgg moom su waa ji tërsee ci moom, maanaam mu jël paaka bi rek dagg. Fan yi itam wane nañ ci Mbàkke jigéen joo xam ni nee nañu Mbàkke la Bawal, jigéen joo xam ni am na lu mu def soxna si magam, xawma soxna si rakkam, ci tàngal ndox ak xeme sotti ko ko. Fan yee wane nañ ko sànni doomi wujjam joo xam ne nee nañ moom lañ ko tuddee. Am na ci jigéen ñoo xam ne ñu ngi jaabante ci sëriñ si ngir sama wujj yi bu mu fi am doom wala na ay doomam nangam. Léegi nag loolu bu ci kenn gaaw a yedd jigéen, da ngay ñëw ñu wax la lan moo koy waral. Ab xol la, jigéen xolam su baaxee rek baax na, waaye su bonee rek bon na. Jigéen li mën a def ci tefaange ñaare góor du ko def, te seetlul ci biir kër yi ñaawteef yi gën a rëy ñaare jigéen dina koy def. Léegi nag manqué gi leen sunu borom bindee, sunu borom bindul kenn sax ci mat, waaye bokk na ci faiblesse ci jigéen mu ñàkk a waxtaan, day feeñal faiblesse am, day feeñal ak doye dem. Bi ci des mooy daanaka day bari loo xam ni dañuy bëgg lu ci wóor ban teg ci seen loxo. Ñaare nga gis ko ni borom kër bi da ngay taxawaalo, da ngay voilà, ngir wax ko ci baatu jamono nii rek, da ngay doxaan. Waaw, doxaan moom da nga koy def, waaye day bëgg borom kër bi tegal ko lu wóor a wóor. Su ko defee na nga gis mu reeri, moom dama doon tooñ rek, dama doon seetlu ba xam. Waaye fii gis nga li tax moom loolu la soxla woo, mooy xel mi day wéeru fenn, mooy day bëgg a sës teg loxo ci li muy laaj wala am ci leer. Kumpa dafa mënta muñ kumpa. Su ko defee yow gis naa la nga taxaw ak fee kenn, bu ko ne ko sa yoon newu ci, waaye sa yoon bu ma lijjanti wala yooyu, leeral ko ne ko kooku de nangam ak nangam ak nangam, man naa am sax du ko gëm ni la, waaye yow danga may nax rek nangam, waaye boo fa jógee rek dana wàññi ko ci moom. Dangay gis jigéen yoo xam ne daanaka day jékki-jékki foñ borom këram ci loo xam ne xel mi da koo jàpp nii rek de, waaye amagu ci lu ko leer. Da ngay gis muy mer ba bis la koy waxee lan la, mun ko ni nga ma toroxalee nangam ak nangam, kooku ni ko ma yow kooku damaa seq ak moom dara wala nangam ak nangam, muy ah man de man sax dama yaakaar ne woon maanaam day bëgg a am. Bu dul lool nag ku mel noonu nag nay diisoo ci même bu ko nit offensé wala bu meree. Li tax mooy xolu jigéen moo garaaw, dafa mën a def lu bon lu ñaaw. Jigéen fi mu toll li muy am am yërmande ci doomam, da ngay gis jigéen joo xam ne jaaxle dong dana tax mu am doom xoj doom ji, mooy rey ko wala mu sànni ko, te xoolal ni doom doonee sidit. Kon ndekete jaaxle dong mën na koo def loo loolu, ndekete tiit mën na koo def loo lu ne.
Jigéen tiit dong def na ko, mooy toll ci ay situation tiit tuumal ab yonent. Yusufa, Zalixa da koo tiital, te Zalixa moo doon jéem ci Yusufa, ndax yonent moom maasum la, du mooy suñu borom ji bindale woon ak cëru mooy. Wala xadd hammat bihi wa wala xadd hammat bihi wa hamma biha. Am na ñu koy firee naan ba Yusufa yittewoo kii bi, déedéet. Waaye wala xadd hammat bihi, ba ndaw si ittewoo mooy ak Yusufa, wa hamma biha, mu yittewoo mucc ci ndaw sa moom, man nañ koy firee tafsirul maanawi. Waaye gis nga keroog ba buur ba tëllee rek dañu ko loo xam ku bëgg a saay-saay sa soxna. Jigéen ñaare bu juumee day tuumalaate. Bari na ci ñoom ñoo xam ne alal dong ku leen ko jox jàddaloo leen, donte xam nañu Yàlla bëggul jàdd. Léegi du caagire kii léegi. Kon ndekete moom war nay diisoo ci bañ a jàpp mer. Même su sa xel dikk ci naa la sàkkal mandarga, da ngay gis léegi ko wax wujju peccorgom ni ko ba danaa la sàkkal mandarga bëccëgu ndara kam wala nangam wala nangam. Su boobaa mer googu nga mer baaxoon na ci loolu diisoo, waxtaan ak borom xel mu rëy ni ko sama wujju wi daal ñun ñaar dañuy biijoo, dañuy jëm jóge kaw, te man xam naa ci sama xol ni nangam. Su ko defee kooku ne la yii loolu boo ko defee yoon teg la loxo, boo ko defee kuy téye sa njaboot bi jar na sax naa dem ko sa waa dëgg la, dem ko sa njaboot gi boobaa ku leen di yor. Su boobaa nettali wi sa ginnaaw lu muy doon, ndax kenn fàttewul dara lu fi waaye def fat yi na noo xalaat sa ci ginnaaw ba nga defee loolu ba pare, noo xalaatee tey léegi sag dund bu ca ñàkkee bakkanam wala yooyu, déedéet yaabooy loolu bu ko def nangam ak nangam, loolu baax na loolu de. Képp koo xam ne jamono jii mere ngi ci sa xol goo xam ni yaa ngi xalaat faj ko ci jam nit paaka wala tooke ko, jigéen day posone sax borom këram. Waaye yooyu bu sa xel dee dikk rek xamal ni kon ëpp na la doole, da nga kaa war a séddoo kenn, nga diisoo ceeg moom ni ko man de am naa lu ma naqare. Rawat na imaam yi ak sëriñ yi nga xam ne ñoo fi nekkal lislaam ak borom xam-xam yi, ñooñu dañ fay nekkal lislaam nekkal gu tolloog lu nit jaaxle war na koo indi ci ñoom di diisoog ñoom. Comme nii nga xamee ne gis naa yenn ci benn façon diine boo xam ne am nañu loolu, ñaare église yi danañ fay teg koo xam ne waaw loolu sax moom lu rafet la, war naa koo tudd. Nit ñi dañuy ñëw mu làqatoo ab rideau, ñu toog waxtaan ak moom seen jafe-jafe àddina, mu yedd leen ci wala mun la baal ba suba nga del ci waat nangam nangam. Doon ko am xel, koo xam ci faqih lay doon, maanaam ko am xel daal, mu xelal la ci, dalal la ci. Kon jigéen bu bañee def yenn tefaange yi, loolu na koy def, mooy lu ko mett ci xol bi ba bëgg koo naan loo doomi tëba naani wala ngoon yàggul, ndax bu njëkk daanañu may ab jànq sax bëggul, ñu ne ko waaye dafay war a fanaan tey, mu dem baxal ay doomi tëba naani naan ko, wala mu naan ay doomi tëba naani wala ngoon yàggul. Ngoon yàggul moom dégg naa, xam naa mairie seetaan ki bi moom la nga xam ni moom moo doom lu la xamal doomi ngoon yàggul, ndax ay jamono moo daan sollicité te fekk solution googu ci musiba la jëm. Nga gis jigéen ju xaru, jigéen ju mujj asaru, mooy mujj di bàyyee boppam ak àddina wala muy jaay boppam, te dara taxul lu dul naqar a tax. Jigéen naqar da koo mën a gaañ, bokkut ak góor. Dañuy wax naan jigéen dafa mën a muñ wala yooyu, waaye góor moo dàq muñ naqar, moo dàq muñ kumpa jigéen. Jublu ma ci nekk nag di débat fii, ndax da ngay aw ñu naan non góor ñi kay nangam, ñoom seen wàll dana ñëw. Waaye jigéen maanaam dafa mën a soxor bu xol bi baaxul, bu xol bi xasee ba yàqu day njobaxtalu, mooy day daytalu ci soxor. Bu xol bi xasee ba yàgg day yàqu, day daytalu ci iñaan, mooy iñaan du ci dagg un wala deux, waaye 1000 la jëm. Wàllu agressif mooy lor jigéen, bu xol bi xasee ba yàqu du ci yem degré 100 wala 200, waaye 10 000 la ci jëm. Kon boobu xol dadul xol bu ndaw, li tax mooy xol bee yaatu. Su baaxee xoolal jigéen bu yaatoo àddina la, waaye su xol bi baaxul ngànnaay lu ñaw la loo xam ne doom mën na cee loru. Gis nga jigéen ju lor doomam, borom kër mën na cee loru, ndey mën na cee, amul ku ci mënta loru. Jigéen amul ku mënta lor bu xol bi kiyee. Xam nga xale koo xam si ŋàbboo na ab xale quartier ba quartier di dugg oto di wàcc, kooku bu doon xel mi am na ku mu waxtaanal, na ne ko foo jëm nii, mu ne ko xale bi laay sànni ji ci teen, mu ne ko wàññikul, wala koy jëw diw laay tàngalal kii ngir soode ko, laay tàngalal ndox ak xeme, mun la dee jaru ko sëñ, loolu jaru ko. Waaye doo diisoo. Waaye saa buñ ko defee ba noppi yàq seen àddina faaw.
Kon ku ci bañ loolu del diisoo, jigéen nay diisoo, lu ko metti na ko.